Mel ne teddaanga.
Dëgg la.
Day mel ni Teddaanga.
Teddaanga. Waaw, teddaanga, teddaanga dafa neex de. Mooy loolu nga nekk ci njëlbeen.
C'est vrai.
Di def rek muy neex. Waaye nee nanu ma di ko def, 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 joo gis ci àdduna.
Ba benn bis day am, maa la wax li baay.
Waaw, bis
Sophie, continue foofu, baax na. Ma di ko def, ma di ko def, boo gis rek.
Waaw.
Ba benn bis ñëw dañ.
Ba benn bés.
Koo gis muy nettali dina la ba ma defee nangam, ba ma defee nangam, ba ma defee nangam, waaye ba ci benn bis nag.
Waaye.
Waaw, ma dox nu surprendre ma sama papa yem ci man.
Waaw.
Keroog li ma daj.
Waaw, mooy inventaire u yàq bi. Aujourd'hui, tu peux faire du mal à une personne ba ci faux profil. Wax naa ko avant ñu yéeg plateau, Sophie. Dama ne démb sax nit daan na yàq nit, ngay jeex di jeex ba sonn, soogay xam-xam la kan la nga xam dar sa gémmiñ. Waa man kii lu ma ko def?
Waaw, du mooy.
Waaye yow sori sori yoon.
Non, da lay sori sax.
Waaw, du
Waaw, mais kii moom vraiment lu ma joteeg moom.
Waaw, ndax bokku leen dara.
Bokkoo leen dara.
Jege woonte leen.
Waa léegi nag.
Dara liewu leen.
Waa léegi nag Fall.
Waaw, léegi tey soo gestoo.
Ku la jege lool
Da ngay yàqu yaxeet. Boo naan wuyaay yooyu ka la war a dar.
Waaw.
Da lay dar sax.
Feral say rongo.
Waaw.
Lay dar day jouer film.
Mooy kii Moom moo daas paaka bi.
Moo lay yàq.
Wolof di wax paaka bi lay rendi.
Sa waay.
Sa waay moo koy daas jox sa noonu.
Waaw.
Pourquoi détruire son prochain?
Waaw, ne ko rey say noonu sa mbokk.
Pourquoi détruire son prochain?
Ay Thione Seck.
Lan moo tax ñu war a toll foo xamante ni temps bi ngay passé, Sophie, di koy yàq sa prochain, mën nga ko passé nga améliorer sa bopp? Ndax doomu aadama boo gis am na ay ayib. Moo tax guddeeg bëccëg am. Yaakaar naa mënoon nañu dëkk ci bëccëg bu constant, mais doomu aadama boo gis rek, temps bi ngay jël ne yaa ngi yëkkati di yàq nit, boo ko passé woon ci sa bopp, li tubaab naan être la meilleure version de toi-même, di nga doon ki gën ki nga doon tey. Yàq bi ngay yàq nit ki, la finalité man moo ma ci ëppal solo. Makki dañ daan lépp di la jàngal diw daan kumba am na ndey, kumba amul ndey. Xeetu yàq la. Jëf bu ñaaw bu ne boo jëmale ci nit, yàq nga ko. Parce que jëf bu ñaaw bu ma jëmale ci nit, dafa am lu may yàq ci moom, mu am conséquence bu muy am ci moom. Bokkul ak yàq bi de. Toog naa léegi di la ree, yaay booy, sa yére bi rafet na, sa jaune bi rafet na, nga jug ma ne père xool ko, sans gêne. Les gens font du mal aux autres sans gêne. Nee naa Waaw, day dem ba mu nekk lu naturel ci yow.
Su nekkee habitude day. Parfaitement.
Et boo defee inventaire bi ci ngay xam ne au fond nit ku soxor nga. Soxor nag bokk ci feebar. Nekk contraire li Yàlla doon wax nit yi ni leen doomu aadama bu ne na nga ko xoolee comme sa bopp. Ngal la loo bëggul ñu def ko, def la ko, bu ko def nit.
Waaw.
Aujourd'hui da ngay def dara, dara du la ci fekk. Kenn jàppagu la ci, gu la ci laay wax. Nga ciy wëy, di ci wëy, di ci wëy, parce que jàpp nga ne rek yaa ngi ciy trouver sa compte. Mais sama point d'interrogation mooy comment ngay trouver sa compte en faisant du mal à ton prochain? Nan nga mën a amee fierté di wax nit lu bon wala def? Am na ñoo xam ne mënuñu ko. Mooy ngor bi ma doon wax te billaahi dama gëm ni dañ ciy yar nit. Y a des gens mënuñu def nit lu leen metti, papa.
Waaw.
Buñ ko defee seconde bi toog, mu mel ni dafa am lu wàññeeku ci ñoom. Am na ñoo xam ne fierté la.
Fierté.
Gis nga buñ la toroxalee ba nga ni tot, ca la ñuy toog ni ñaw.
Ci la ñuy gën a kontaan.
Kon nekkin la, dundin la, philosophie de vie la. Période màggal la ñu ne. Damay jël exemple ci ñi nga xamante ni tey période màggal la ñu ne. Ni ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba doon yaree njaboot si ba ci maam Cheikh Ibrahima Fall, période màggal lañ ne. Lan nga gis?
Defar.
Defar.
Daan def, daawul yàq de.
Waaw, non, defar.
Defar.
Contraire yàq la la.
Yàq, defar.
Ah.
Defar.
Ma dem xuus xuus ba dem biir kër sëñ Fallou, dem ba ci kër sëñ Abdou Karim borom Makarimal Mooy ñiy fekk li yàqu ba yàqu.
Sëñ Abdou Karim. Sëñ Abdou Fatah Falilou.
Ñu defar.
Waaw.
Ñu defar.
Waaw, Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacké Abdoulahi borom dër.
Ñu defar. Ñu defar.
Waaw, nga dem Daaru Salaam.
Ñu defar.
Waaw, ñoom sëñ Galas.
Ñu defar.
Waaw, ñoom sëñ Galas.
Maanaam.
Defar rek.
Maanaam.
Defar rek.
Voilà, sirru bi nag mi ngi ci yaakaar bi.
Waaw, nga dem kër sëñ Sohaybu.
Waaw.
Waaw, ñoom sëñ Cheikh Say.
Waaw.
Defar.
Sirru bi mi ngi ci yaakaaru diggante yàq ak defar. Mais nag fi may daanelee papa, tey moom ay point d'interrogation yu bëri laay indi. Mooy bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, ban genre société la ñuy am?
Waaw. Waaw, way nan ko nee noon su fukki dee gas fukki di suul, nee noon am kan du fa am. Waaye fa nga duggee day aw lépp woo xam ne man sax la la ca dugal dama koo xamul, ndax da ngaa ne day kumba am ndey ak kumba amul ndey. Kumba amul ndey, soo dee xool daanaka su dee ci wàllu ku góor ki ni na ko sunu maam daan léebalee. Kii ndey ji dafa wàññeeku, génn àdduna, soxna si yilif baayam, mu nekk fa, gétt gi bari lool, am ay nag. Nag yi miin ko, xaj bi miin ko, ñëpp miin ko, mu yor ab xeejam, daal di yor ab xajam, daal di yor yëkk woo xam ne mooy kuuyu yëkk wi nga xam ne moo nekk ci yëkk wi. Moo tax gis nga ba muy dem di sàmmi, ndax boobu doonoo tëdd ba di guddi, Ndey ja ëlbatiku daal ne baay bi kii na sàmmi fu neex mbalam soññ, mbalam soññ ñi sant jéey foofu nan dëkk. Naan déeg ba ca mbalam soññ. Boobu am na rab woow ku fa dem soo fa sàmmee faaw dina la faagaagal. Moo tax ba muy dem dafa jooy jiital xaj bi ak yëkk wi. Daal ne sàmmi naa Fuuta bàyyi na sàmmi woo, ma sàmmi Jolof bàyyi na sàmmi woo, ma sàmmi Waalo bàyyi na sàmmi woo, ma sàmmi Kajoor bàyyi na sàmmi woo, dégg ba ca mbalam soññ tey falaay naa ne tey ba samay nag mandi ma simbub geen teg ca. Xaj ba daw daal ne wef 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 may waaf damay doon góor. Nag wa daal di daw daas bi jën bi, daasaat bi jën bi ci guy gi. Daal ne tey mu ne ah, mu ne ko tey mbalam soññ xaw ma kuy garga, xaw ma kuy rab wa tey, waaye tey dinaa naan tey ba samay nag naan ma ëlbatiku simb ab gen teg ca, ëlbatiku daal di jiital sama sàmm. Léeboo loolu la te des na de. Des na waa donc ko dagg waaw.
Gis nga ni ñu daggee, gis nga ñoom ni ñu leen léebalee kumba am na ndey, kumba amul ndey.
ndax ba muy dem da doon Loolu la.
Ñun non niñ ko ñun
Boobu doon ko ne boobu wujju yaay wi daa bëggoon mu boobu wujju yaay wi daa bëggoon mu sàmmi foo xam ne su fa demee rab wi lekk. Waaw.
On n'a pas eu, on n'a plus le temps. Xoolal li ci am ci kumba am na ndey, kumba am na ndey. De léegi suñu bos, bu ma la doon nettali suñu bos, dañoo tëb loolu yëpp.
Déedéet, du noonu. Aw rab la bu nekk mbalam soññ, mbalam soññ ñi sant jéey foofu nañ dëkk. Am naa ay rak yoo xam ne ñi ngi sant jéey, ñoom day jéey, ñi ngi dëkk mbalam soññ gii. Waaw, ñu ngi dëkk mbalam.
D'accord papa, ñu ngi woon ci Sophie, ñu bàyyi ko mu daaneel rek le temps que ñu mën a tourner ci keneen. Mu nga nekkoon ci point bu am solo, danga may bàyyi ma tourner ci sama gars yi. Prosper dinaa ñëw, Prosper dinaa ñëwaat ci moom léegi, damay dem ci Marius. Marius, Sophie laal point bu am importance, c'est-à-dire ñu nekk ci dëkk boo xam ne tant que ñi ngi yàq doomu aadama, d'autres derrière sont très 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 fiers. Luñ ciy am, lan la leen di yokk ci seen vie, ban satisfaction la ñu mën a am ci nit par exemple jóge ci benn point bu kawe.